Salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen di jaar bu wér, di leen jaajëfal. Bon, tey nag vidéo bi moom ñu ngi wax ci li nga xam ne mooy rassemblement libéraux yi. Libéraux yi nga xam ne maanaam tey jii ñu ngi ñuy fàtt di ñu sonal, mel ni ñoom dañu mës a def loo xamante nii dafa waroog Macky Sall. PDS moom ñëpp xam nañ ko, defagul loo xamante ni nii maanaam arrangé wul Macky Sall. Lépp loo xam ne def na ko rek, décision bu ñu mënti jël rek, Macky Sall la teg ci kanam, maanaam lay pousse, pas opposition bi. Mais nag damay wax rek ne ñun war nañ ci mën a jàng ay mbir yu bari. La première chose mooy que ñun, on peut dire, ñun nga xam ne ñoo nekk ci opposition radicale, nekk Yewwi Askan Bi, nekk Pastef, mën nañ jàng si jëmm ji loolu li ko gars yi defee, que c'est une chance. Chance bu mu indi mooy ñun xam nañ kan la ñu nekkal, kan moo nekk en face ak kan la ñuy xeexal. Parce que c'est pas évident tamit ngay xeex ak nit ba pare am ñoo xamante ni nii dañ lay, maanaam ay espion yu nekk sa biir en fait, ay espion mën nañ ko tuddee noonu, ñoo xam ne dañ lay espionner, comme genre Bamba Fall geek genre ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne maanaam dañuy dem jébbalu à cause de quoi nekk ministre wala affaire yooyu. Liñ si mën a jàngaat tamit moom mooy le fait que ñoom ñëpp ñu dem ci Macky Sall, parce que Macky da leen jàpp si pet, parce que ñëpp xam ne ñoom ni ñu yoree woon dëkk bi, si luubal lañ koy yore woon, sàcc alalu réew mi, xam nga, ay suuf, façon façon bu nekk, gaspillage bu ne lañ doon def ci dëkk bi. Mais loolu noonu tey jii nii looloo tax Macky Sall, parce que ñu bëri xam nañ ne OFNAC daf leen épinglé. Donc du coup il faut que ñu dem foofu noonu, parce que ils sont contraints, parce que nit ki tamit bu fekkee ne comme li ñuy wax rek, ku la ëmbal sa sànqal ëmbal la sa kersa. Donc du coup am na yoo xamante ni foog ils sont forcés ñu dem ànd ak Macky Sall. Et que ñoom, le fait que ñu bëgg ànd ak Macky Sall, c'est juste pour contrer la masse bi nga xam ne mooy ñëw, mooy Yewwi Askan Bi, mooy Pastef. Doole bi ñu am nii la ñu bëgg a wàññi pour ñoom ñu ne dañuy rassembler pour jéem a contenir. Mais surtout et aussi que bu fekkee ne waa Pastef par exemple dañuy jël pouvoir bi, Ousmane Sonko, incha Allah ñu koy ñaan mu jël pouvoir bi, parce que tey bu ko jëlee nii, ñoom seen bopp ils seront tous dans de sales draps, parce que xam nañ ne ñoom tey jii nii OFNAC dina leen topp par force, parce que duñ fi nekk naan dañuy protéger nit. Même bu ko nekkee day protéger nit sax, ñun bu boobaa ñooy dal ci kawam, parce que dëkk bi dañ soxla suñu xaalis bi nga xam ne gars yi dañ koo sàcc, dugal ko foo xamante ni mooy loolu, takkee ko ay jabar, comme ni ko gars yi di waxee, defuñu si dara loo xamante ni mën na yee Sénégalais yi, mën na indil valeur Sénégalais yi. Loolu noonu tey jii bu fekkee ne ñun def nañ ko, ñun bu fekkee ne jot nañ pouvoir bi, loolu noonu tey jii da leen di contraindre. Moo tax Macky Sall ne leen ñëw leen sama wet peut-être, parce que kii bu yoree pouvoir bi, yéen ñëpp doo leen ci mucc. Ce qui veut dire que, parce que xam nga li ñu naan crime moom mënoo ko def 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 ba toog 50 ans, gars yi duñ ko génn, dañ koy génnaat ne la lii yaa ko fi def, parce que yaa fi sàcc lii, yaa fi sàcc lii, yaa fi sàcc lii. Parce que kayit yi ba léegi ñu ngi fi. Macky Sall si boppam moo ne man maam mettre sous le coude ay dossier. Loolu tax na gars yi di ko rejoindre, parce que xam nañ ne maanaam sàcc moom boo bañee mu sàcc la, da nga koy dénk. Donc du coup gars yi foog ñu ñëw ànd ak moom. Xam nañ ne de deux, bu fekkee ne Sonko moo jël pouvoir bi, incha Allah, ñoom dañuy am problème, parce que ils seront traduits en justice. Xam nga loolu tamit beneen kii la. Beneen bi nag moom mooy le fait que gars yi parfois dama jàpp ne ñoom xaalis da leen sonal. Xaalis da leen sonal dans la mesure où fu nekk nii koo ci gis ñoom ñëpp, ay Omar Sarr, ay Fada, ñoom ñëpp bi nga leen gisee ne ñoom bi ñu génnee pouvoir bi, da nga leen gis gars yi, da nga leen di yërëm, ay Pape Diop, da nga leen di yërëm, parce que quelque sorte ñoom li ñuy dundee pouvoir, maanaam dañ koy jouir de toutes ses formes. Ñoom dañ koy lekk, ñoom dañ koy ñeeñ ñoom en fait. Te loolu noonu moom moo tax tey jii boo leen bu ñu ñuy bëgg dugg ci pouvoir, xam nga pouvoir nag dafa neex pour certains ñi nga xam ne dañ jàpp ne pouvoir sàcc la, tekki la, affaire yooyu. Ñoom pour ñoom pouvoir dañ ko war a jël, xam nga, yaataayu mba si jël si yàq sa famille, affaire ainsi de suite. Donc moo tax ñooñu boo leen gisee tey jii ñu génn ci pouvoir bi, da nga leen di gis ne ñoom benn instant da ngay xam ne ñii nii ils souffrent en fait, ils souffrent parce que li ñu tàmmuñu liggéey, tàmmuñu liggéey seeni loxo, tàmmuñu liggéey seeni xel, amuñu sax métier, wala bu ñu amee métier tamit exercer wuñu ko. Donc du coup xam nga ne loolu noonu tey jii moo tax ñoom ñii ñëpp politique ñu def ko métier, te politique du métier. Politique c'est pas un métier, politique leneen la, beneen niveau la. Mais gars yi parfois looloo tax nag ñoom ñëpp ñu bëgg a rejoindre Macky Sall si yenn affaires yi pour tamit seen ceeb gën a niin wala affaire yooyu. Mais dans tout ça, man la question que je me pose, c'est juste fan la Sénégalais yi nekk dans tout ça en fait? Sénégalais yi lan la ñuy gagner si rassemblement des libéraux? Sénégalais yi lan leen si gagner? C'est quoi le lendemain des Sénégalais dans ça en fait? Parce que booy xool tey ñun ñoo si ñun nous serons les grands perdants en fait. Booy xool Nous serons les grands perdants parce que Macky, comme nu muy wuyoo turam, moom mooy compal Sall, dina compal ku nekk pour nga am wecc, ñi am weccit fii, ñi am xaalis fii. Population bi va souffrir encore une fois et loolu ñun ñaanuñu ko quoi. En fait, ñun liñ bëgg ci société bi moom mooy ñu defar dëkk bi, pas ñuy defar nit ñi, parce que nit ñi boo leen defaree amul benn sens, comme ay genre ay ministre, ay ministron, ay question de jox leen ay poste fii seulement pour contrer ñi nga xam ne vague bii di ñëw, vague bii di ñëw kenn mënu ko téye. Vague jeunesse bii di ñëw, vague Pastef bii di ñëw, Yewwi Askan bi, loolu nit mënul am maxaama sob sob muus ba téye vague bii di ñëw. Loolu c'est impossible parce que nit ñi dañu sonn, nit ñi dañu soxla beneen façon politique, nit ñi dañu soxla gis seen bopp ci dëkk bi. Te loolu noonu ñoom ñëpp gis nañ ne Ousmane Sonko moo leen ko mën a jox. Boo xoolee li nga xam ne mooy bureau bi, mooy wax gars yi tamit encore une fois na ñëpp dem bindu ji. Ñi nga xam ne am nañ rakk ju mat war a mën bindu ji, topp leen ci, jàpp leen ci, ñu dem ñu bindu ji, parce que c'est l'avenir de eux qui sont en jeu en fait, c'est pas nous en fait. Ñun suñuy bëy wéy na mbuus, ñun dañuy xeex pour que ñoom ëllëg ñu mën cee nekk, ndax ñun soxlaa ñu poste, soxlaa ñu dara, mais pour ñoom la en fait. Li ñuy fight nii pour xale yu ëllëg la. Ñoom ñooy dem bëgg am ay diplôme, war a am liggéey, duñu ko am. Foo tax gars yi dañu war a def tout pour booy yi, jeunes yi, les jeunes surtout, ñu dem bindu ji ci liste électorale yi. Bu ko defee gars yi xam ne ëllëg un avenir meilleur est possible en fait. Gars yi nañ ci jàpp, jàppaleen ci encore une fois, wax leen jeunes yi ñu dem ñu bindu ji. Boo leen amee ay rakk yu mën bindu, topp leen ci, topp wax leen ci ba seen nopp yi bënn sax, mais wax leen, parce que xëy na ñoom du ñu comprendre enjeu bi, mais enjeu bi pour ñoom la. Sénégal ëllëg ñun ñoo ko mën defar, du keneen moo koy fekk defaral ñu ko. Loolu c'est impossible. Donc damay wax gars yi rek ne leen, xam nga politique gu Sénégal moom dafa salte de telle sorte que bu ñu gisee sax kuy bëgg defar, ñu ne da ngaa salte. Mais nag avec Pastef, man jàpp naa ne ñun ñu ngi ci kanam. Gis naa ne tamit Père Boubacar Camara moom tamit nee na moom instant yi, xam nga, pour instance de Yewwi Askan bi moom génn na ci. Mu nekk nit koo xamante ni naw naa ko trop de par son intelligence, parce que nekk na nit koo xamante ni, xam nga, wane na boppam, wanewul boppam seulement pour appartenance. Fu mu mënti toog mën na liggéeyal Sénégal, parce que ñun kuy liggéeyal Sénégal ci façon directe lañ soxla. C'est pas parce que àndoog ñun wala nekkatoog ñun que tu es mauvaise. Ñun duñ la waxal démb lu baax, tey ñu waxal la lu bon. Dañ jàpp rek ne la waaw, yoon bi nga jël xëy na tamit Yàlla na la Yàlla defal yoon bi gën. Loolu lay ñaanal bu baax bu baax, parce que nekk nga nit koo xamante ne représenté nga beaucoup ci parti bi, ci jeunesse bi tamit, parce que modèle nga. Donc du coup damay wax gars yi rek ñu gën a jàpp bu baax, xam ne ñii nii les libéraux ñun mënuñu ñoo të, mënuñu ñoo sonal, parce que ñoom dañu nekk ci pente instant bi. Ñoom dañ nekk ci pente, ñoom fu nekk dañuy wàcc. Te xam nga Pastef nag moo yor doole ji, Pastef moom moo yor doole ji, xam nga Yewwi Askan bi moo yor doole ji, xam nga Yàlla ñun la àndal instant bi. Donc gars yi nañ def tout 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 pour jéem a jël Assemblée nationale bi, jéem a diriger dëkk bi, parce que dëkk bi foog ñu defar ko, foog ñu defar ko, parce que manquement yi dafa bëri. Te ñi ngeen gis nii ñu naan ay libéraux lañ, dañuy dem di rassembler wu, maanaam dañu bëgg une seule chose, pérenniser wu ci pouvoir bi, lekk xaalis bi, parce que tamit jaar nañ fi, jaaraat fi, te xam naa ne tamit mooy loolu. Bu fekkee ne dañuy gis leneen loo xamante ni nii war nañ see mën a lekk Sénégal, dañ koy lekk ba mu jeex. Donc du coup gars yi, maa ngi leen di wax, maa ngi dagg vidéo bi beneen, di leen wax jaajëf, ok.